Le Sénégal du tey. Kon man du ma nangu xale yi ndaw yoo xam ne ñoom xamuñu lan mooy réseaux sociaux. Réseaux sociaux, xam nga mooy lan? Dox dajee. Du ma nangu kenn ku ma yàpp, parce que da nga yor téléphone bi, commentaire sa benn commentaire wala toog fee naan noonu moytul ak nangam. Ñun dara mënuñoo ferege ba ñuy moytu. Ñun moytuwuñu. Ñun lu ñu mayoon Macky Sall duñ ko may ki fi ne. Dafa am loo xam ne nag dinaa la ci fekk si mooy comme ni nga ne rassemble. Man chaque jour nit def dara, ma woo ko téléphone na ko: ah, man su ma seyoon nga defee nii. Mais conseil woo benn xam li muy wax: non, lu tax nga may conseil wala nga mel da nga jege Sonko? Moo tax ma ne la man dajale wu ma kenn, conseil wu ma kenn. Ku ci am sa conseil, conseil sa bopp. Combat bi ëppale ma ci kenn. Li may wax ba wax ko mooy nit, doomu aadama, da nga war a sincère. Mënu damaa bëgg commando Baye, bu commando Baye génnee wane ginnaaw, ma lekk di wax ci turam, di wax ci ginnaaw. Man nekkuma ci yooyu.
Waaw, loolu moom dëgg, loolu moom baaxul.
Dafa am patriote yoo xam ne dañoo faux. Moo tax chaque fois doo ma gis man doo patriote yi. Xoolal, man seen i mbir lu tuuti dama see doy. Du tuuti dama see doy. Du ma wax seen wax. Ku ma si saaga ndey, du ma la commentéral. Man doo gis mu may dugg seen live fi, musoo dox dugg ma gis benn live ma siy dugg, ndax damaa xam seen jikko yi te man damaa réew. Ñoom bu ñuy réewee, man damaa réew te damaa xamadi. Dama boole ñaari mbir: dama réew, dama xamadi te damaa xam lu bari. Moo tax man du ma bëgg dugg seen mbir. Waaw, bëgguma ko ma yab doo tax du ma yab doomu aadama, bëgguma ko ma tooñ te bëgguma ko ma du ma leen tooñ ba bëgguma ko ma tooñ, ndax man damaa nit ñi ko xam ne boo ma tooñee du ma la baal. Noonu laa mel. Moo tax du ma tooñ nit. Waaw, li may wax daal wàllu ko mooy ku nekk na nga jàpp fa nga war a jàpp. Boo xasee gëm li nga war a gëm, gëm ko te bañ a nekk baadoo la, bañ a nekk ab traître, bañ a nekk ni ko xam ne maanaam tey jii nii da ngay ñam fële ñam fee. Man neew ma ci yooyu. Waaw, man nit mënu ma bàyyiloo Ousmane Sonko. Nit laa la wax, nit mënu ma bàyyiloo Sonko. Nit, en commençant ma famille. Nit buñ ma taxaw ne ma bàyyil Sonko, ma baleen man moo ma baleen ñoom. Waaw, ma baleen ñoom. Man Sonko m'a tout donné. C'est lui qui m'a appris, c'est lui qui m'a formé, celui-là à qui je dois mes habitudes de l'ordre et de ténacité. L'amour et la besoin de bienfait de la tâche accomplie jusqu'au bout. Man je suis comme ça.
Sa bëgg ak Ousmane Sonko moom, loolu moom kenn mu cee jaar. Sa diggante Sonko moom, loolu Yàlla la quoi, parce que si ñoolu ñun ñëpp xam nañ ne cofeel bi nga am ci Sonko, cofeel boobu la la Sonko delloo, parce que les images Parfois
Man je suis comme ça, nature noonu laa mel. Man naafeq laa bëggul. Man bëgguma naafeq, Lamine. Yow kii, billaay, man boo naafeqee rek surtout damay doy. Te yenn parti yu bëri dañoo naafeq, dañoo naafeq.
Waaw, d'accord.
Dañuy jàpp diw. Man bi ñu fi, man mii sama jàpp bi ñu mënoon recherché lu ñu fi def, Azura nañ ko jàpp, lu tax muy saaga Macky Sall? Te ñoom ñoo fi te bu ma buñ ma tax a wax, buñ ma tax a wax.
Non, bul wax.
Moo tax man seen i mbir tuuti dama see doy. Tuuti dama see doy. Waaw, tuuti rek dama see doy, ndax xam naa leen bu baax. Moo tax man bu dangay ku si xewle du ma dem, ku si am dëj du ma dem, sama nekkut ci.
Waaw, wuyu ma.
Damaa toog sama toog, jàpp sama ñam, doo ma dégg mukk ak voilà, noonu laa mel.
D'accord naa ci yow, wuyu ma, xam naa.
Voilà.
Xam naa.
Ku nekk na nga yem fa nga war a yem. Damaa war a yem fa ma war a yem, nañ yem fa ñu war a yem. Mais man chaque fois patriote ñoo may tooñ. Man nga bëgg ma ñàkk maa bëgg laa
Mais nag des fois aussi Azura, da ngeen di def erreur yi ci gën a bëri mooy yéen commentaires yi da ngeen di jàpp ñi commenter des fois ay patriote la, ñi commenter lu ci ëpp ay kulura lañ, te ñoo leen di pousser des fois ngeen saaga. Yow nit mën
Non, man nekkuma si affaire yooyu noonu. Man commentaire yi moom je m'en fous si
yoo xamante ne da ngeen di def live, yéen patriote yi da ngeen def live. Gis naa ko ay patriote def ko. Am na benn patriote bu dëkk Touba, man je le connais même pas, dafa def live, am ku commentaire ci suuf live bi, mu saaga. Ba tey mu ngi prison, xaw ma nan la tudd te mu sant Diop. Benn gel waa ji dafa dugg saaga te après dafa ne ko xaw ma lan Sonko mu
Man de damay assumer sama responsabilité. Man lu ma war a wax naa ko wax.
Ñi dugg di leen saaga.
Du Commentaire lu ma war a wax dama koy wax. Du ragalu man doomu aadama, nit ragalu ma ko. Voilà, léegi nag ku ci bëgg gis ne Azura mii dama kaa jàpp tey Ousmane Sonko tax jàpp ko, ku ci jàpp Azura te Yàlla tax, kooku yaa xam. Nga bëgg ma nga ñàkk ma bëgg, lu may wàññi wàññiwul ma dara.
Waaw.
Dara ma wàññi.
Am nga li ngay pare.
Maa ngi lekk, Maa ngi naan, maa ngi joxe dépense. Sama yaay ñu ngi si jàmm, sama famille maa ngi si jàmm. Xuloo ma ak sama famille, jotoo ma ak sama famille. Li ma xanaa moo doomu aadama li Yàlla waxoon, Yàlla mu ne bu la ñëpp bàyyee sa famille jàpp la rek, maanaam texe.
Pourtant nag yow kenn du la bàyyi, parce que ñi la bëgg mu ëpp tuuti, mu ëpp fuuf, parce que gars yi
Man bu ma Sonko bàyyi woon sax, sama famille jàpp ma sax, damay sant Yàlla.
Sonko, est-ce que xam nga?
Waaw, dama lay wax rek pour wax la.
Waaw, dama lay expliquer benn
Sonko ñëwoon tey na Azura bàyyi naa la, ma ànd ak sama famille, sama famille jàpp nañ ma. Nit amul lu dul famille.
Waaw, dëgg la, d'accord naa ak yow, d'accord.
Bu la ñëpp bàyyee sa famille jàpp la rek, santal Yàlla.
Mais man li ma gis li ma gis
Waaw, bu la ñëpp bàyyee rek sa famille jàpp la, Sant Yàlla.
ngay am. Gars yi ñu ngi lay ñaanal ci commentaire yi. Gars yi ñu ngi lay ñaanal ci commentaire bi, Azura.
Man noonu laa mel.
C'est juste pour te dire yow modèle nga, référence nga ci projet bi, modèle nga. Je me rappelle Li ma gën a marqué ci yow benn mooy bataille de Mbacké bi gars yi di quitté Mbacké, ndeysaan, di dugg fi nga xamante ne mooy Touba, gars yi di chargé, nga nekk ci ginnaaw oto bi. Gis nga jamonoy 2021 22 bi gars yi di baare diggante Mbacké ak Touba, ces événements là bu ko nit di fàttalikoo rek day xam ne dëggantaan ku lay saaga rek wala di la xas da laa xam say jaar-jaar.
Man de dinaa la wax benn affaire.
Say jaar-jaar.
Kenn dàqu ma liggéey man.
Waaw.
Dañ dajale 100 patriote.
Waaw, may May man ma wax nag.
Jox leen, xaaral rek, dañ nañ dajale 100 influenceur, nañ dajale 100 influenceur, jox leen téléphone yu mucc ayib, ñu bàyyi ma ak suma téléphone, ma leen dàq vidéo, ma leen dàq liggéey.
Mais ma wax.
Bi may def communication, defuñu communication. Sama vidéo, man sama benn vidéo day dóor nit, day dóor mbooloo.
Non, non, yow say vidéo yow.
Man Képp ku def vidéo fii si influenceur, maay sa papa, waaye mbubbowuma ko, ndamawuma ko, waaye loolu don bi ma Yàlla may la.
C'est que yow de boo ko gars yi sax man
Don Yàlla day may nit don.
Non, yow Non, Yàlla may na la.
Xam nga lan mooy don? Nga juddu ci kër, ñu ne diw de kër diw de doomu diw la, day jël pay rek, loolu don la.
Yàlla may na la moom.
Ak man ak Man li may
Macha Allah. Te aussi ay kilifa kese ñoo la abonné ci yow, ah, ñi abonné ci yow yëpp ay kilifa la.
Amul kenn ku ma dàq def vidéo sa àdduna, ak loo mën a yor sa matériel nag, ak loo mën a yor sa matériel, na nga nekk biir palais bale ñu jox la matériel bu sophistiqué, gën a ay si monde bi, wala photographe bu gën a ay si photographe, wala bu ma la jàppee ci vidéo, billahi wallahi taala, nga xam ne mënoo sax, mënoo liggéey, waaw.
Ci film yi ngay Azoura.
Amul kuy def vidéo Sénégal fii. Man bi may photo Ousmane Sonko, kenn photo wu ko. Bi may vidéo Ousmane Sonko, kenn vidéo ko. Tey la neex ma gis ay ku nekk di xëccu. Loolu yëpp sant Yàlla la, sant Yàlla la, sant Yàlla bu bari sax, barki Sëñ Touba. Sant Yàlla la ndax dafa baax royukaay.
Kon vidéo kon si je comprends bien, yow su ma comprendre bien, yow vidéo bi ngay vidéo Ousmane Sonko, parfois di ko jege di ko vidéo, am na ñoo xamante ne da leen a déranger ba dañu lay boole ak gars yi, boole la ak gars yi ko jege.
Non, man mënuñu maa boole gars yi, ndax man am na ñu ko doon jéem a def Sonko te leen teg seen place. Am na ñu ko doon jéem a tenté, bu ma ñëwee taxaw rek ñu naan non, ta ma ne leen ma teg dama daanu seen kaw. Bi Ousmane Sonko wootee ne leen kii bàyyi leen ko, santuma kenn ku ko laal, bàyyi leen ko, xam ngeen ne kii sama doom la, bàyyi leen ko. Léegi ñooñu nekkoon ñi nga xam ne dañoo bëgg a yàq mooy kul naa bëgg a yàq. Ma wax la, am na ñoo xam ne ba léegi nii xaama jox la benn information. Daa jox information de. Loolu moom damay bàyyi ba guddi ñu teg mën a yow laay ma jox la information boo xam ne maanaam tey jii nii, barki Serigne Touba Mbacke, koo xam ne man dama ko xam. Nekk si parti bi, kooku fu mu ne nii mu ngi déggante ki fi nekk.
Te kilifa la, te mag la, te ponkol la. Ponkol
Te kilifa la, mag la, mu ngi ci biir parti bi.
Allahu akbar kabiran.
Li yàq si Ousmane Sonko yëpp moo ko yàq, barki alxuraanu karim.
Ah, xanaa kooku day dem, dina dem ci waa Kiiraay.
Dem na ba pare.
Mais dafagul déclaration.
De def mun ñamul ko, waaye bu ma waxee pare dina génn wax. Xam nga génn naa fi ne am na koo xam ne benn maire boo xam ne dem na seeti Mimi Touré. Ban maire la woon? Du sëriñ bu moo génnoon dem seeti Mimi Touré. Li tax sëriñ bu demutoon, sëriñ bu maa tax demul ci quoi, maa tax demul ci parti bi di moom ak sëriñ bu ak Mimi Touré tëggoon nañ bu yàgg na li ñu war a tëgg. Barke alxuraan karim. Sëriñ bu mii bokk na si ñu conseil Diomaye pour mu am parti boppam.
Ah bon, lay wax ni?
Yéen da ngeen xam, yéen da ngeen xamul sëriñ boobu. Yéen xamu leen sëriñ boobu, da ngeen koy gis nii rek. Yaa yal nañu Yàlla may fekkee jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, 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 ba ñu tal ko, ba ñu tal ko, ba ñu tal ko ci jàmm ak sa. Waaw, sama gaay, tey nag maa ngi nii ci tool yi. Ah, vous voyez, je suis là au champ yi, voyez, tey dama dem sama tool yi. Di leen jaajëfal bu baax, di leen bégge bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di leen bégge yéen ñëpp, di leen siyaare yéen ñëpp, di leen màggal bu baax. Waaw, tey moom maa ngi nii ci tool yi. Voilà, di jaajëfal patriote yi. Ah, sànq Azoura laa jëloon, ma ne ko sànq Azoura laa jëloon. Juste encore de plus, patriote yi, ah, bu kenn maye tànk, bu kenn maye tànk, parce que dañu leen soxla yéen ñëpp ci terrain bi. Patriote yi, bu kenn maye tànk, dañu leen soxla yéen ñëpp ci biti. Bu kenn maye tànk, dañu leen soxla 2027, 2028 ba 2029. Kon donc bu leen maye tànk quoi, patriote yi, te bu leen topp aussi seen i xol ak seen i xel ci gars yi. Et voilà, bu leen maye tànk parce que dañu leen soxla en 2027, soxla leen 2028, 2029. Te xam ngeen ne gis ngeen condamnation yi condamné kii nga xamante ne mooy Ndiaye Touba ak Oustaz Thiep ak Lamine Daaru.
Nekkul loo xamante ne teguñ ko fenn quoi. Xam ngeen ne lépp c'est inadmissible. Kon donc nag bu leen gis yu mel nii ba pare ngeen di may tànk, parce que luñ leen soxla ci kanam 2027, on a besoin des influenceurs. 2028 dañu leen soxla ci biti. Yéen ñëpp influenceurs yëpp ci biti la ñu leen gën a soxlaa que ci biir. Ci biti la ñu leen gën a soxlaa. Ngeen nekk ci biti di jàppale projet bi, ngeen nekk ci biti di jàppale Ousmane Sonko, ngeen nekk ci biti di jàppale projet bi, di jàppale Ousmane Sonko, moo tax ñu gën leen soxla ci biti. Et voilà. Kon donc patriotes yi, lii mooy message yi. Yéen ñëpp na ngeen fexe suudewu doon benn, na ngeen fexe suudewu doon benn. Ah, ngeen nekk ci biti. Tey nag dama nekk sama tool yi, ci tool yi laa nekk nii. Ay voilà, gis ngeen ma, voilà, ci tool yi laa nekk nii tey. Yaa yéen a ma gën a néew, yéen a ma gën a xam. Ci tool yi laa nekk nii di préparer Linguère. Ah, Linguère le 8, ñu ngi waajal Linguère bu baax a baax a baax a baax, di waajal Linguère le 8. Waa ngeen préparer Linguère bi du yomb le 8. Waa Linguère, ana ngeen kii teeru commando Baye Linguère? Ngeen préparé ma, xaar ma, maa ngi ñëw Linguère le 8 incha Allahu rabbi, bu soobee borom bi. Ah, dinañ teew Linguère le 8. Kon yéen ñëpp na ngeen ñu xaar incha Allah Linguère. Ah, le 8 du yomb ca Linguère, meeting Ousmane Sonko bi ca Linguère. Kon képp ku nekk ci live bi nekk Linguère bëgg ma accueillir, xaar leen ñu le 8 incha Allahu rabbi. J'espère que loolu la quoi, et c'est hyper important pour ngeen war koo xam, et c'est très important encore de plus. Waaw, kon loolu laa leen bëggoon wax, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, un grand cultivateur. Waa tey moom cultivateur laa. Tey moom maa ngi woon nii ci tool yi, yéen a ma gën a néew. Sama toolu kii, sama toolu gerte yi laa ñëwoon xool si affaire yi, xool si bagage yi. Et voilà, tey ci laa nekkoon, ci tool yi laa nekk nii. Kon donc gars yi, lii mooy li nga xamante ne moo ci nekk. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax encore de plus, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci yéen ñëpp, defal leen jàmm yéen ñëpp daal. Lu waay di wër, lu waay di ut, yàlla na ko am. Jaa ngeen jëf daal, kontaan naa trop ci yéen, bég naa trop ci yéen. Kon gars yi, maa ngi coupé live bi guddi ah.
Nii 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 nii.
Waaw, parce que pression bi nag dafa ëpp de.
Libéré nañ ko, waa libéré nañ Mohamed Sonko.
Pape Ndongo, du question de pression. Pape Ndongo, lii yëfu caaxaan la quoi. Toroxal doomu jàmm ñi nekkee dañu war a bàyyi.
Libéré nañ ko.
Lii toroxal nit la.
Waa kii naan jël ma jël ma rek moom luy Problème am Saalum tamit jël ma am bi bari na de, lu xewle?
Nañ bàyyi toroxal nit ñi. Ah.
Soxna Gay
Kii naan la jël ma rek.
Soxna Gay la tudd.
Kan moo leen jël ma jël ma foofu?
Ku ko miite, dañ ko miite, ku ko miite, bu leen ko miite, bu leen miite, c'est moo kuy wax jël ma kay ngeen koy bàyyi.
Miite bàyyi leen loolu Kan moo miite? Gisuma ko man sama compte bi nii pour ma gis nii sax tout un problème. Kan moo ne naa ko jël?
Soxna Gay la tudd, xam kan moo ko miite.
Man Soxna Gaye la.
Miite dañ ko ci live bi kay.
Bu ma ko jëlee damaa gis sax demande bu koy jël, xam nga kan mooy Soxna Gaye, gisuma ko de.
En tout cas.
Instant bi man li woon jamono Macky Sall rek laa fi gis. Wallahi, li woon jamono Macky Sall dong laa fi gis. Xëy suba ay nit kidnappé ay nit, pare bàyyi leen ñu dem ñibbi, parce que Macky Sall li mu doon def, c'est des kidnapping, ndax amul kenn.
Saalum, des fois buñ may wax problème mu Adji Sarr, ma ne Adji Sarr loolu bu doon dëgg la, Macky Sall la war a bàyyi àdduna ak àllaaxira. Viol ak ni mu mel, ki la ko def ñu jël ko libéré ko ci nii nii, ne ko toppeetuñ la dara, baal nañ la lépp. Wax dëgg neex Yàlla ki
ay corruption yoo xam ne 1950 et quelque la woon ba tey.
Waaw Saalum, loolu am na lu ko gën a garaaw, toppeewuñ la dara.
Dama ñibbi, demal. Yow dañu doon jiiñ terro association de malfaiteurs, groupe xaw ma nan armée nangam sangam, noo génn leen ngeen ñibbi yéen. Nii nii après ñooñu ñoo bëgg a toog tey instant bi di ñu bëgg a napp quoi, naa ñu ay dëkk bi nangam noo fit na nii nii sata. Des fois da ngay toog ba ci yàgg da nga naan man teemaa noppi bàyyi quoi, ñun ñëpp ñu noppi.
Ne ko Sénégal moo laaj, Sénégal ci boppam moo laaj ndëpp ndëpp ndëpp.
Non, ñëpp national la laaj.
La guerre dañ war a dem.
Ñu waxtaan ak maamam
Ñu xool seen maam yi ngir Yàlla yonent bi, ñu wax ñu ndëpp national ni ñu koy defee, nga xam ne ñëpp danañ ko def, ñu def ko Kaolack, def ko Ndakaaru Njaay, def ko Saint-Louis, def ko Ziguinchor, def ko Casamance, def ko Louga, def ko fépp.
Yéen de yéen yéen Amagoo leen problème yéen. Est-ce que ak seen rab bi toogul ci réew mi sax actuellement ni? Yéen kay li ngeen war a lijjanti, lijjanti woo leen ko. Est-ce que rab bi newu fi rab bi?
Man kay Est-ce que rab yi jëluñ vol sax génn dëkk bi?
Est-ce que rab bi laax rab bi fi mu nekk nii toogul ne
Non, rab bi est-ce que mi ngi fi? Est-ce que rab bi kii nu mu koy wax sax, rab bi kii nu mu tuddati waay, changé wul dëkk ak beneen rab.
Joom man.
Salaamaaleykum Pam Ndongo, man la Gaye Diop.
Waa ki kàlla gay lépp jaam.
Naka mu ziar naa la.
Jalo ziar lépp jaam.
La guerrière, xam naa da ngeen ma fàtte, mais maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu lay fay si sa d'amour fàtte fàttew ñu la de. Yaa ngi si jàmm?
Ziar naa leen.
Ça va.
Loolu genre baax.
Xam nga man moom dama am chagrin parce que man mënuma concevoir yow nit ki ñu doon wàcc ci terrain bi di la campagnal, yow nga nekkoon nit bu naqaree jaay, ñu fexe ba jaay la. Ñu naan bañ nañ ko ba dem nañ, dañ naan booy voté demal voté lal borom sikkim bi. Tey ñu ne ma xëy un bon jour ñu ni Jamaay moom mooy woowee Sonko sa fitna. Non, man dama mënul comprendre. Man instant man dama yaakaar ni man dama nekk di gént wala man dama yaakaar ni ci ay gént laa nekk, mais lii man ba léegi lii mënuma koo gëm. Jamaay moomu démb taxaw naan yow yaay suñu candidat, dañ koy aar, dañ koy aar ba 2024 ñu fal ko jox ko réew mi. Jomaay moomu moo mën a taxaw tey naan saa fitna, mais moom nag daa juum de, dafa juum parce que ba mu xamee ne Sonko saa fitna la, waru ko woon tuddee doom, ndax nitu fitna ak ku ko tuddee sa doom bu jëlee juróom-ñaari jikko yi nga yàqu. Te tamit ba mu xamee ne saa fitna la, waru woon a tuddee yaayam doom. Daa juum ñaari yoon, ndax nit ki ku am fitna doo ko wóolu ba koy tuddee doom. Te yaakaar naa turandoo moo gën a fort ci àdduna. Am na loo xam ne tey nit man bi ma déggee ñu ne dañu jàpp Oustaz Thiep ak làmmiñu daaru, man damaa choqué parce que musuma foogoon ne ci àdduna en 2026 tey patriote yi dinañ dem bay dund lu may tey nii. Man foogoon naa loolu dootu amati ci àdduna. Man foogoon naa ne ñun suñu galère ak suñu naqar ak suñu métit jeex na depuis 2024 ba ñu Macky Sall dëddoo. Mais nag àddunaa ni tëddee la woykat boo xoon, da ngay jël sa nit nga defar ko ba mu sang ko ba mu set, solol ko ba mu set, fu waay toll di ko gis ëllëg mu wor la. Lii laa fa gis tey. Moom bu demee ba naan Sonko saa fitna, war na xoolaat boppam. Mais nag lu tawut xam dafa yàggul. C'est que Macky Sall moo ñu jaaxalul mas sama moom pale boobu nag la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ndiaye doon wax rek laay wax. Nit duñ la dénk kër ba pare nga ni borom kër gi génn yow ak say njaboot, loolu mënta ne. Dañ koo dénk, joxuñu ko de, dañ koo dénk. Man nag du ma ni Sonko dafa juum mukk ci choix wam, déedéet, parce que lam gis ba choisir ko moom xam na ko. Mais doomu aadama moo ni mel, bukki bi làmboo deru bëy la. Nit dafa lëndëm. Olof Njaay lu mu wax dëgg la, nit dafa lëndëm këris. Ba tax na nit ku ci nekk war ngaa xool say àndandoo wala say am di jàmm, parce que lii rek leçon de vie la. Man de lii su ma ko fekkewul woon, wallahi lazim, ku ma ko nettali ma ne lu du dëgg ak ko mënti doon. Mais maa fekkee nit koo xam ne 24 heures sur 24 dañ daal génn si terrain bi dem di ko campagnal, di ko xeexal, muy ànd ak ñun di ñu di taxaw dekk ci mbedd yi di ñu xeexle. Kon moom yaakaar naa moom xanaa tey la génn ci fitna bi, ndax moom ci fitnatul daara ni bi la nekkoon. Tey la neex nag ba tax garaw di dul bukki. Moom su ko neexee tey mu taxaw lu ko neex mu wax, waaye démb ba mu méttee benn jëm kot la gis, muy président Ousmane Sonko.
Waaye nag moom li mu bett ko, ndax moom yàgg nañ koo wor. Gis nañ fi keneen ak keneen, jarul lim ñëpp, ñun ñëpp fekkee nañ. Kon tey buñ ko defee lii, ñun ñooy am lu ñu naqari, parce que mbetteel ak choc munul ñàkk. Mais moom ku ko warati du ko bett, parce que xam na ni politique moo ni tëddee. Mais foogoon naa ne politicienne bi jeex na depuis fi Macky Sall jógee, mais tey la wàllu gën a aay. Réew mi kenn rek moo ko mën a defar, muy Seydina Ousmane Sonko. À part moom, kenn ku fi wax da lay nax. Des fois nag nga dégg nit ñi naan la waaw, ay waxam jarul nangam, jarul sax di wax yenn yi, mais ñoom ñoo xamul, mais ñun xam nañ. Ñoom nag nañ leen bàyyi foofu ñuy wax, la ñuy comprendre. Moom nag moom moomu ci pale bi na ko leer ni bukki gaynde du ko dénk alal, te bis bu gaynde soxlaa alal, ku ci teg loxo da ngay ñàkk. Moom na ko xam. Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup Binta, kàddu am na solo, macha Allah. Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Mais comme ni ma leen koy waxee rek, am na benn moment boo xam ne ci nga boo ci tolloo, da ngay bàyyi nit ki ak melokaanam, yow nga mel ni nga war a mel, nekk ci li nga war a nekk, doxal li nga war a doxal. Man foofu laa ci toll, te foofu laa ñaan aussi tamit sama mbokk patriote yëpp ngeen nekk foofu noonu, parce que nit koo xam day bëgg ngeen di wax ci moom, da ngeen koy won ginnaaw te focus ci li nga xam ne moom la seen kilifa wax kese. Man foofu laa ci toll instant bi ñu toll nii, wallaay lazim, foofu laa ci toll. Nit ki da ngay def li ngay def, man ma nekk ci li ma war a nekk. Defal li nga war a def yow, man ma nekk ci li ma war a nekk. Bu fayeeku jotee, danañ xam ku ci nekk ak li ngay fayeeku, parce que lii ñuy def nii yëpp, xaaj bi yëpp ay fàttaliku la rek. Ay non, ñoo àndoon def lii, ñoo àndoon def lii. Da ciy baax des fois ñu koy wax, mais da ciy baax des fois aussi tamit, xam nga, ñu bàyyi mu sedd te jàll ci leneen, parce que nit ki moom munoo wax a wax a wax a wax a Muusa ko waane ba nit ki changé. Munoo wax ba nit ki changé, parce que la koy ni nga ko wax sax, la koy tiim di ko soppi, tiim na ko ba pare te ma ngi koy soppi, wala soppeeku na ba pare. Da koy tiim di ko soppi, soppi na ko ba pare, yow mënatoo ci ñaari salaamaaleykum. Jusque yow li nga war a laaj mooy: man samay élection laa soxla ñu defaral ma ko, samay élection laa bëgg ñu tegal ma samay élection, ñu dem ci niñ ci war a demee, Sénégalais tànn. Mais comme que nag da ngaa juddu tey, màgg tey, am doole tey, daan ñëpp tey, mënagul nekk. Déedéet, mën ngaa juddu tey, màgg tey, am doole tey, moo do mais doo daan tey. Da ngay teg làmb ba pare kay. Boo tegee làmb ba pare kay, doo xam ne di nga daan wala doo daan. Waaye prib di rek nga ne damay daan. Ay, yow moom gaaw ngaa daanu di. Ma ne ko yow moom gaaw ngaa daanu di. Du noonu de. Tegal élection yi, gars yi dem campagne. Gars yi namm nañ campagne. Barki Seydi daa xamul, patriote yi ñoo namm campagne, patriote yi ñoo namm campagne. Ñun ñoo namm wàcc ci terrain bi, dugg ci kër yi, waxtaan ak nit ñi. Simran, nuyu naa la bu baax, maa ngi ci jàmm. Ñun ñoo namm tey wàcc ci terrain bi, waxtaan ak sénégalais yi, tegal leen suñu programme, ne lu lii lañ leen dig ci mairie yi, maire bi, maire bi, maire bi, ñoo ànd ak moom, ñoo ante. Incha Allah bés bu ñu jëlee mairie, dinañ defal dëkk ba. Ñun loolu la ñu namm instant mi ñu toll nii. Nammuñ ay bàkku. Ñun dañoo bàkkoo bàkku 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 ba bàkku safatuju. Moo tax ku bàkku ay reega ñuy def. Xam nga dafa am benn bàkk boo xam ne da ngay dégg mbër yëpp di ko bàkkoo, waaye ñu mën a bëreeg ñu mënul bëreeg ñëpp koy bàkkoo. Xam nga muy ban bàkkoo? Ma làmbaaya nga ma làmbaaya nga làmbaay biram ngu xuddee ma sa ngur, xaw ma yaa jara tëggal, xaw ma yaa jara nangam sangam. Boobu ñëpp koy bàkku de, mais terewul ni ñu koy bàkku ñëpp, xaaj bi yëpp ay defet rek la ñu tegal, parce que mënuñu bëre, mënuñu bëre de. Ay taxaw def nii ñàng-ñàng lu xam nga nappee, déedéet. Affaire bi du ci saal. Affaire bi woote la, woote meeting, terra meeting, méga meeting, woote ci saal bu ngand, feesal ko dell, ñëw taxaw, sénégalais ne la yow lañ jox bopp, nga kontaan, xam ne ah kon man ndekete man li may def gaayen kii. Waaye yow Prib dip, salaamaaleykum, nga ne fee laa woote, gars yi bu tiit naan yii woote na foofu nag, day am nit quoi. Ñu woote Mbuur, gars yi naan lekkuñ ceeb, naanuñ ndox mu tàng, naanuñ ceeb, lekkuñu ndox, ñu in ñu ba fii ba pare joxuñ ñu ceeb. Nga jógee di foofu fiasco. Sa yenn ñoo ñuy laal parcelle, ah, akapes fiasco. Ah, nga jékki-jékki waat waxaat ne damay woote arène nationale, gars yi ne arène nationale, mu ne non non, fii taw bi gars yi xam nga mooy loolu, nawet bi wóoratul. Mujjee ci saal. Gars yi tege na xam ku leen mën. Sénégal nag da ngay xam ku la mën de, waaye doo ko nangu. Waaye nag balaa nga koo nangu nag mooy bés boo demee ba toll nag léegi nag ci diggante bu leen nag instant mi toll nag, ah, wërë ba dem na këng waxi dem dem mbag dem dañ càlli, comme ni koy kii di waxee, nu mu tudd sax, comme ni koy Xaalim Samb di waxee, dàgg war na mbaam. Nag kay foofu la ñuy xamee ne ku mën, foofu la ñuy xamee kan la ponkal mi kum doon. Waaye yow bëgg ngaa doon ponkal te nangoo bëre kenn, yëfu Macky Sall yooyu, yow sa tànk yi, yow sa loxo yi, takk sa bët yi, ah, teg la lépp ba pare ne la carrément ne kaa ju bëre tamit nag. Loolu mënul nekk, mënul nekk de, barke Alxuraan mënul nekk, mënul nekk. Munoo yow tànk nit ñi ba pare ne kaa la ñu bëri, déedéet. Nit ki da nga koy bàyyi mu firi tànk yi tàlleeku, loxo yi normal, nga ne ko demal entraîné ji, man maa ngi entraîné ji. Yéen ñaar ku ci nekk entraînement, jouru bëre ba jot nga ànd ak say mbokk, mu ànd ak mbokk mi. Ok, loolu mooy dëgg. Jour ba ku ci nekk ànd ak say mbokk, après nga jàll ci leneen. Waaye caaxaan rek, wax ju bari rek, koo ci gis te instant ne mu toog wax la ay waxam, après gars yow da ngay toog naan ah waay waay dinay wax rek. Ay wax nag daa am fu mu yem ngir jëmmi Rasulaay. Dimbal leen ñu ngir Yàlla, ngeen bàyyi wax ji te ngeen di jëf. Nekk fii di ay gis naa ci benn waajoo xam ne nee na moom xolam xaw ma kan la ci, waaye xaw ma Balla Moussa dé, waaw, Balla Moussa Dafe la kii, xaw ma nan Moussa Dafe la, waaw, non kii la, waaye Yankoba ya kii damay fàttali tur bi, waaye mooy kii yore fonction publique rek. Mu ne xolu gars yi diwa ci nekk. Parce que ah, bu ci diw nekkee kay sa waay war leen ragal dara. Kon kay dem leen élection, élection ngeen di dem. Bu ngeen demee élection di ngeen xam ne xolu sénégalais kan moo fa nekk, di ngeen ko xam. Pape, looy tàggoo?
Waaw, rafet na, waaye ñaanal ñëpp. Opposant TikTok alpha la, chaque jour boo ñëwee rek nga dem seeraas.
Ah, kooku de gis nga, kooku de jarul waxal. Man des fois man nit, man bëgguma nit ku faux quoi, bëgguma nit ku faux.
Waaw, jàmm.
Bëgguma nit ku faux.
Jàmm ci yow, jàmm ci ñi fi nekkoon ñëpp. Yàlla Yàlla may leen shahadatu daara ni.
Kontaan naa ci.
Dund ci dëgg, dee ci dëgg, dekk ci dëgg kese, kenn duñu xooxatal. Waaw, fulla ak fayda bi ngeen am ba teg parti boobu ñuy wax cuuraay, xaw ma kiiraay, fulla ak fayda boobu la ñuy am rek ba jëlee leen fi kese nag. Lu mu leen jaral rek jaral nañu ko, Yàlla baax na.
Lay Yàlla.
Jàmm ci yow mooy fii si rafet na, jàmm ci yow.
Kontaan naa ci yow, Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Waaw kay, kon defal naa Yàlla na Yàlla jàmmal yéen ñëpp, yéen ñi fi yéegoon ñëpp, am nango la guerrière ak bintu, yéen ñëpp maa leen di kontaane bu baax a baax, dina ñaan a jàmm ti ko sàkku ci yéen, di wax ne Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex bu baax a baax. Gars yi nag temps yi moom damay toog ne du ma fi toog naan restructuration beeg sama compte bi nangam ak du ma ko waxati. Man nee naa ne instant bi ñu toll nii compte bi bés bu ñu demee ba compte bi ne kamaj te ngeen ma ko yombalal rek, damay dem tëdd di nelaw di noppalu, jàpp sama bopp, nekk sama focus bu ndaw ci suuf, di massifier ci suuf, nekk sama jàmm ci suuf. Bu ngeen seetaanee ba compte bi tëb, ñun ñëpp ñu toog ñuy dem ci compte Panongo, ñun ñëpp ñu fay tase. Boobaa ma defar sama benn faux compte wala benn compte boo xam te compte bu ndaw la, parce que dafa mel ne am naa beneen compte boo xam ne gëj naa ko xool, ma jël compte boobu la ñëw toog di seetaan kese mu jeex. Après jàll ci leneen. Compte bi amee problème, du man maa ko mën a débloquer, man damay taal live nii rek, yéen a ma koy mën a débloquer. Ci ban côté? Muy que carrément ngeen may tap, bu ngeen ñëwee dugg ngeen may tapoter di ma republier. Bu republier benn yoon nga bàyyi foofu, ngay partager massivement, ngeen di partager massivement, di montrer que carrément ne yéen Li ñuy wax fi intéressé na leen, parce que algorithme TikTok moo demee noonu. Algorithme TikTok dafa am ñett yoo xam ne daf koy privilégié. Xam nga muy lan? Tapotage yi bari, partage yi bari, republier yi bari, ak ñu gis ne bu live bi tàkkee, commentaire yi day cœur yi vert yi, good life yi day déclenché, xam nga, cadeau yi day déclenché. Loolu moom mooy loolu. Algorithme du man maa ko bëgg, algorithme bi moo bëgg loolu, parce que man du ma toog kenn naan tapoter, dootuma ko defati, wallahi lazim. Parce que live yi ngeen di bëgg a dem tapoter ji, maa leen di gis yéen ngi toog toppi kaa yi di tañax tañaxi kaa yi. Da ngay gis ku teg kaa, balaa ngaa comprendre fekk yegg na 1 million. Laajuñ 1 million de, mais buñ na bëri def fi sax benn 30 minutes sax, war nañoo mën a am 250 de tapotage, 250 tapotage, 250 000 de tapotage. Bu ñu amee benn 30 minutes mën nañ ko, parce que dama ko doon am, dama doon toog di taal live, jékki-jékki balaa maa dawal benn 15 minutes, tapotage dina yéeg ba 100 000. Mais damay commencé tag rek. Xam nga li may njëkk a def mooy bu ma dawalee benn 10 minutes rek, ñu laal ma restriction, tag restriction lañ may njëkk a laal. Nii nii tey wax ma leen ko de, mais doon nañ ma quatre restrictions, quatre restrictions lañ ma envoyé, quatre. Te restriction bu ñu la ci.